Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Damay ñaan baat ki nga xam ne moo di sama faru rab bi ma àndal, ki yëkkati kàddu yi ni mel moom di Ndeye Ndack Touré. Ndeye Ndack Touré, ginnaaw bi nga xam ne def na benn vidéo di ca vilipender li nga xam ne moo di faru rab bi mu àndal, dafa mel ni ku sonn ci célibataire gi mu nekk. Tax na nag muy ñaan suñu borom jëkkër joo xam ne dana mën a wéeru ci moom, dana mën a dem sëy toog jaamu ca Yàlla. Ndeye Ndack Touré mu ngi mel ni kuy waxal ñi nga xam ne dañoo rusa wax ne ñoom ay célibataire lañ, te itam am na lu leen di gàllankoor loo xam ne saa bu góor fëggee ba ñu am ca yaakaar mu won leen ginnaaw. Loolee lépp am na ay mbir yoo xam ne dafay nekk ci biir loo xam ne lu ñoom duñu ko ñemee wax, mbaa sax dañ koy rusa wax. Moom Ndeye Ndack Touré génn na wili pande bosom. Moom nee na faru rab bi ma àndal nag maa ngi koy demandé divorce, na ma bàyyi ma dem sama yoon, na ma bàyyi itam ngir ma mën a am borom kër boo xam ne dama fay mën a wéeru jaamu fa sama borom, ndaxte jigéen kat bu amul wéeruwaay dafay yomb bu max, te tamit nag ku yomb bu ci jamono jile wóorul. Moom Ndeye Ndack Touré dafa mel ne mu ngi sàkku ci boromam ngir mu may ko borom kër boo xam ne dana ci mën a jaamu Yàlla, dana mën a toog ci wetu borom kër googule ngir mën faa am njaboot gu barkeel, toog ci biir néegu sëyam. Abba No Stress ma ngay défendre ki nga xam ne moo di Serigne Modou Lo Ngabou Junior ginnaaw coow li nga xam ne moom mooy li ko topp. Abba No Stress ba mu cay wax dafa ni man coow li ni mel saa bu amee genre coow yi du ma ci wax, mbaa sax dama cee demee sama xel, dama cee demee sama xalaatug bopp, ndaxte jamono moo tëradi te mel melokaan boo xam ne nit ki bala ngaa dugg ci dara mbaa ngay wax ci dara na nga ko xool xoolaat ko, na nga ko seet seetantal ko. Moom Abba No Stress nee na jëmm ji di Serigne Modou Lo Ngabou Junior ba keroog muy sotti man nitu Yàlla laa koy teg, man nitu Yàlla laa jàpp ne moom la, ndax ni mu mel jëmmam ji ak melokaanam gi, waxam yi ak jëfam yi lépp dafa méngoog suñu borom. Kon man mënuma koo dëkkal feneen fu dul nituk Yàlla. Moom Mamadou Mouhamed Ndiaye nee na man ñoo bokk Ngaabu waaye miinuma ko, te itamit nag coow li bi mu amee waxuma ci ak moom ba mu leeralal ma ci, waaye dal ak lu ci mën a xew li nga ci wax rek laa ci wax. Yow Abba No Stress moo di nituk Yàlla laa koy def ni ko ñëpp defee nitu Yàlla. Te itamit nag nit ñi bi coow li soog a am ñu ngi ko doon jaawale ak Serigne Modou Lo Ngabou mi nga xam ne moo jiite Safinatul Amaan. Bu ñu ko jaawale benn yoon, ndaxte Serigne Modou Lo Ngabou moomu le mooy ku mag ki, kii mooy ku ndaw ki, moom la ñu ko tuddee, te kii daanaka suñu génération la, waaye tamit dafa am maqaama ak daraja joo xam ne moom la ko suñu borom may. Ki ñu may borom kër bu yàggul moo di Nabou Dash. Moom Nabou Dash bi mooy juróomeelu mariage am. Gannaaw mariage ba génn na def benn live am bu njëkk. Nabou Dash ci lay daal di yebbeeku wax aw gis-gisam ci li nga xam ne moom la ko nit ñi de waxal. Nee na man benn doom laa am ci juróomi mariage. Ana lan mooy li waral loolu le? Nabou Dash nee na sama jëkkër ju njëkk ja foofee laa njëkkee amee doom, bi ñu tàqalikoo man ak moom jafe-jafe tàmbale ca ci laa jël samay précaution bopp, maanaam dootuma jural doom kenn benn jëkkër joo xam ne dafa waaye di may wéy di ko jural ñoo xam ne dañuy waaye di ànd ak moom. Man su ma la gisee nga waaye di duma la jural benn yoon doom, damay jël samay matukaay ba li may séq ak yow itam doom du ca mën a judd, ndaxte am na ci ñoo xam ne boo leen juralee ay doom yu waaye di dañuy mën di waaye di ànd ak ñoom, nga fiy jur ab société boo xam ne ñëpp dañuy àndandoo di waaye di. Man Nabou Dash nag melu ma noonu la. Na ngeen ma xool seetantal ma bu baax a baax, war maa classé fu baax te bañ maa classé ci nit ñi nga xam ne dañuy waaye di. Man Nabou Dash nag naa leen xamal ni yéen ñi nga xam ne da ngeen may jéem a jugé naan damaa amee baraalon biir aras ba tax na saa bu ma génnee ci mariage duggaat ci beneen bu yees, na ngeen ma xool, xool sama jëmm ji, xool leen ni ma Yàlla binde, xool leen ni ma taaroo, xool leen fi ma toog. Daanaka li ci des ngir ma fees ci bareetul. Kon nag fi léegi ñaare li ma toog dama koy fees dell. Li la mu ngi firndeel ni man sama jekkaay ak sama taar moo ma may li ma am, waaye nag du baraalon bi ma amee ca aras. Yéen ñi nga xam ne yéenay téléspectateurs yi, toog leen te seetaan ma, bàyyi ma jouer sama film, bàyyi leen di dugg ci loo xam ne seen yoon nekku ci. Yéen mënoo leen maa def Nabou Dash, mënoo leen tax ma nekk Nabou Dash gi ma nekk, ndax sama lépp maa koy defal sama bopp. Kon nag maandu dafa baax ci doomi aadama bi. Serigne Mountakha Mbacké mu ngi digle ñi nga xam ne ñoo jëm ci élection législative yi ñu dëgmal ñu maandu te jëfandikoo jàmm ci biir élection yi. Moom Serigne Mountakha Mbacké ci kaddu ki nga xam ne moo di Serigne Ba mi nga xam ne ab jarbaatam la, moom moo doon addu ci CRD gi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci Jurbel ngir waajal màggaluk Tuuba gi ñu dëgmal. Moom ni le Serigne Mountakha Mbacké ci la yebal benn message boo xam ne bëgg na kilifa yëpp déglu ko, waaye tamit askan bi bàyyi ci xel. Moo di élection yi ñu dëgmal, képp koo xam ne yaa ngi ci biir, moo xam ngay acteur politique, moo xam nga am wala nga ñàkk, na nga xam ne réewum Sénégal jàmm rek mooy li fi xaj. Ñi nga xam ne itam ñu ngi ciy dem ci élection yooyu nañu ca yóbbaale jàmm te wut ca jàmm, yéena ca jàmm ngir mën caa génne jàmm. Man daal li may teel mooy Sénégal ànd ak jàmm, ndaxte élection dafay jàll, lépp loo gis ci Sénégal mbaa loo gis ci àdduna léppam dafay jeex. Kon nag bu kenn yeefit na ci Sénégal, moo xam muy askan wi la, moo xam ñiy sàkku, moo xam ñi nga xam ne ay acteur politique la ñu bëgg ñu jox leen ay baat, maanaam di dagaan baatu askan bi, nañu ko dagaan ci jàmm, nañ ko dagaan ci xel, nañu ko dagaan itam ci ànd akuk dal. Waaye bu ñu yee fitna fii ci Sénégal, bu ñu yee fitna ci réew mi, moom Serigne Mountakha Mbacké li muy sàkku rek moom moo dina jàmm saawaan te baawaan fii ci Sénégal wërngal këpp, ndaxte loolu.
Kot mooy li ko yitteel jamono jile. Leneen li ma yitteel ma nga ca coow li dox diggante Soumboulou ak ki nga xam ne moo di Tické Lawbe. Tické Lawbe, comédienne bu mag bi, astaxfirullah, ki nga xam ne ñu bari jàpp nañ ne moo gën a neex ci Sénégal. Ay waxam la gaay di partagé ci réseau social bi gannaaw mariage ki nga xam ne moom moo di Nabou Dash. Tické Lawbe dañu ko doon laaj ci Soumboulou Bathily, mu ne man xaw ma kooku le, tur bi ngeen may wax dafa tubaabe, wax leen ma tur bu ma xam. Gaay di ko génneel ay vaar bi mu naan man may Tické Lawbe, géwélu Soumboulou Bathily, maanaam Lawbe Soumboulou Bathily bi nga xam ne dawul dara te pik ak pel moo may tàqale ak moom. Léegi nag bu ñu ko laajee kuy Soumboulou, mu ne xaw ma kookule. Ki nga xam ne moo di Bàjjan Mboose moom daf koo tontu tontu loo xam ne daf koo fàttali démb, xamal ko ne ko démb neexoon na man ak yow ak Soumboulou bi ngay ànd ak Soumboulou. Yow mi di Tické Lawbe daan nga ko defal lépp lu rafet, maanaam daawoo nangu lépp lu metti lu ko dal, daawoo nangu lenn loo xam ne aw jafe-jafe la wala aw juur jàng buy tabbi ci kaw ki nga xam ne moo di Soumboulou Bathily. Kon nag yow Tické Lawbe, delloo sil seen xel, li leen de boole nag man xaw ma ko, waaye bu doon man la, man Bàjjan Mboose dinaa fexe fexe ba yëf yi lépp lu ci mën a amit ma jëfandikoo ko lépp ci suuf, waaye du ma jug di ko wax ci kaw ba nit ñi di ci for as néew ba di ko waxtaane ci réseau social bi. Bu doon man Bàjjan Mboose la, ma jote dara ak ki nga xam ne moo di Soumboulou, damay fas yéene toog waxtaane ko ci suuf. Moom Bàjjan Mboose yemul ci loolu le, wax na lu rafet jagleel ko Tické Lawbe, nee na nit ku baax la, nit ku yéwén la, nit ku yiw la, donte ne xaw ma ko sax, waaye nag loolee xam naa ko ci moom. Beneen bi ci topp moom moo di Soumboulou Bathily. Soumboulou nit la koo xam ne ñëpp xam ne du waxantu ci internet bi, du génn di tontu benn doomi aadama, mën naa am ak yow jafe-jafe, waaye terewul lépp moom da koy rafetal ak yow. Kon nag nit la koo xam ne nit ku gën la. Moom Bàjjan Mboose ay wax boole na ci tukki goo xam ne moom Soumboulou Bathily ak moom mi di Bàjjan Mboose ak Tické Lawbe ñoo ca àndoon, demoon bay wàññeeku ci guddi goo xam ne guddi gu sore loolu la. Tukki gi nag ci yoon bi yëpp saa bu ñuy daw am na lu leen di gàllankoor, am na loo xam ne dafa mel ni lu leen bëggoon jommal la. Saa bu agsee ci seen kanam, Tické Lawbe yuuxu, mu ne ko tëddal. Soumboulou bu ne ko nangam, mu ne ko tëddal, man ma yor sama kurus di wérd. Saa bu ñu gisee dara loolee di dem, lenn lu ci nekk passé nañ ko ci yoon boobale. Kon nag yoon boobale lu nekk mënoon na faa xew, mënoon nañu faa des ak suñuy bakkan, waaye ànd gañu ca àndoon, nekk benn gañ ca nekkoon, mooy li waral suñu borom musal ñu. Kon nag yow Tické Lawbe, fàttalikul démb. Nit ñi laa bëgg ñuy bañ di fàtte démb te deltuwaat ginnaaw di xool jëf yi rafet li. Nit nag su la defee dara, fàttalikul la mu la defal te bañ a bàyyi xel la mu la def. Loolee mooy doxal àdduna. Waaye ak lu réew mi tar tar tar, ak lu wax ji bari bari bari, ak lu coow li tar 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 tar, nañuy bàyyi xel ñi nga xam ne ndox mi nangu na seeni kër, te itam li ci des nañu farlu te foogu suñu borom nag moo ñuy sàmmal li ci des. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm. Après la Tabaski, la grande promotion s'installe ci boutique Techno Samsung bi nga xam ne daf leen di jaay ay téléviseur marque yu dëgër te baax bi nga xam ne moom la ñëpp ji, muy marque AMK. Ma ne la téléviseur bu baax baa ngi nii, ay LED yu baax lañ lay jaay. 19 pouces bi ñaata la? Ma ne la 32 500 francs CFA. Ndaw kuy maye 22 pouces à 37 500 francs CFA. Bu fekkee 32 pouces bi la nag, ma la koy jaayee 77 500 francs CFA. Smart TV yu baax te dëgër am nañ ko fi itam. Boo ci soxlaa 43 pouces, dañ la koy sax far may nag. Ñaata nga ne ma? 155 000 francs CFA. Li gën a yomb, téléviseur ni mu gën a baaxee dañ la koy jaay ci ni mu gën a yomb. Livraison gratuite partout à Dakar. Foo nekk ci Dakar ñu daal la koy livrer gratuitement, boole kook nag defal la ci li nga xam ne moom moo di garantie. Fan la ñu nekkee? Ma ne la xanaa ci avenue Malick Sy, fi dend ak jumaay Umar yenn ci corniche bu Ndakaaru Njaay bi. Jokkool ak ñoom gaaw ci 77 466 88 88, 77 466 88 88. Boutique Samsung Techno bii yemuñu rek ci téléviseur, am nañu ay réfrigérateur, am nañu itam ay cuisinière ak yeneen bagage yu ngeen fi teewoo. Daw leen gaaw, yéex ñàkk te itam romb ci réccu.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar yaa ngi.